Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Cheikh Baye Ibrahim borom faj aajo la ñu fekk si tey, ñu war a séq ak moom waxtaan wu yaatu. Nee na ma am na ñenn ñoo xamante ni dañoo bëgg a yàq ñaan Yàlla, te loolee duma ko nangu, ndax ñaan Yàlla ndono la, waaye naan Yàlla ak jàng la, waaye ñaan Yàlla cosaan la. Muy kilifa di ñaankatu Yàlla, di nekk nag nit ku ragal Yàlla, Sénégal yëpp seede ko. Mbokk yi, jëmm ju bëri xam-xam mi ngi nii toog di ko tasawufee. Cheikh Baye, tey dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi, parce que li ñu war a waxtaanee dut ci baaraam bëri na. Mbokk yi, ku ragalul toppal émission bi ba mu jeex. Cheikh Baye, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu biti réew, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi tey bëgg naa ñu seq waxtaan bu yaatu. Ñaan Yàlla, sa wajuru baax wa nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci diwaanu Saloum, sa wajuru baax wa ñëpp xam nañ li ko Yàlla defaloon ci wàllum ijaaba, mais ijaaba joojee daf la ko jox, bàyyee la ko. Ñaan Yàlla nga am ci ndigal di ci faj aajo june ci nga xamante ni jamono jamonoom sax laay wax, nit ku nekk ñëw na ba tàyyi mun la demal ci Cheikh Baye mu faj say aajo, ba turu faj aajo yi sax jàpp nañ ne foofee bokk na ci fa mu génnee. Tey nga gis ñaan Yàlla nit ñoo xamante ni dañ ci yëngu te waruñoo ñaan. Yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla dogal ngeen cosaanoo ci ñaan Yàlla, ana lan ngeen wax ñi nga xamante ni waruñoo ñaan te tey nee na ñoo yaay dañuy dugg ci ñaan Yàlla?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji dégg li nga wax lu am solo la, jëmale si li nga xam ne mooy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla, boo gisee man fan yi yëpp ma toog si sama ruq di weetal Yàlla, di jaamu Yàlla, dafa am ay melokaan yoo xam ne dañoo feeñu, te ñooñu dama waxoon ne man dootuma tuddati seen tur, ñoom ñëpp duma tuddati seen tur, ndax wax dëgg fa Yàlla am duñ tilim ba pare di ñu tilimal. Ñun ay nitu Yàlla lañ, judd si, màgg si, yaru si, donn ko nag, waaye tamit ñi téye tur ba nga xamante ne tur wi aussi nañu ba lépp luñ ci bëgg a def rek ñu def ko. Ala kulli xaalin, beneen yoon nga gis ne ñaan Yàlla dafa am ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoo ko war a def, mais su fekkee ne nag da nga jugee koo fële rek ne automatiquement dama war a ñaan, da ngay sonal ki nga xam ne dëgg-dëgg moom moo lay dénk boppam. Te ñun ñi tamit nañ bàyyi xel ne sëriñ nekkul lu yomb, ñaan nekkul lu yomb bañ bëgg koo yombal. Man de képp koo xam ne daanu nga sama kaw si ñaan Yàlla, dama lay xamal li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy dëgg, mooy njëkk te mooy mujj, waaye dama lay xamal ne la dëgg-dëgg ñaan nekkul loo xam ne lu yomb la si ñaan, ndax ñun waxtu wu nekk ñu ngi si tukki di gëstu di yeneen xam-xam yoo xam ne yu bees tàq la, donte nag xam-xam moom mosul bees, waaye yeneen xam-xam yoo xam ne dañ koy soog di jot, yoo xam ne dépp dëgg-dëgg képp koo xam ne jot nga ko rek, incha Allahu tabaraka wa taala dina defar sa mbir yi. Lu si mel ni tey boo xoolee guy, da ngay gis ne guy dafa nekk garab goo xam ne dafa am waxtu woo xam ne si lay amee xob. Am na waxtu woo xam ne moom kenn mënut a fexe ba mu am xob. Waxtu woo nga xam ne nag guy day ñëw ànd ak xobam, fleur bi, guy gi am meññant, am lépp, am fruit. Jamono boobu ñun am na loo xam ne dañ koy liggéey si guy gi nag, si kaw ba si suuf, boole kook li nga xam ne dëgg-dëgg mooy baatinu baatin yi, jox ko nit ki, kenn mënu koo tere ubbeeku. Jamono boobu nag tamit am na beneen garab goo xam ne moom la ñuy wax kàdd. Am na si weer yoo xam ne kàdd da ngay gis ne maanaam kenn mënut a fexe ba kàdd am xob, waaye am na si weer yoo xam ne guy dafay dem, kàdd ñëw. Kon donc xam-xam dafa nekk loo xam ne du lu ñuy làmbatu, dañ koy gëstu ji pour ñu xam ko dëgg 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 dëgg. Bu fekkee ne si wàllu guy, comme jamono bi nga xam ne guy mu ngi am, ñu ngi si liggéey si wàllu wërsëg, liggéey boo xam ne nii dëgg-dëgg dafa jéggi dayoo, alaaji dégg, si wàllu wërsëg, parce que ñi nga xam ne man daaru nañ ci sama côté jamono bii di ma ñaanloo Yàlla, wax dëgg fa Yàlla ñoom ñëpp a sant. Ñoom ñëpp a sant, boole kook seeni ñaan, boole kook digg dëgg-dëgg. Moo tax nag suma gëj a génn sax gëj a am, waaye ala kulli xaalin ñaan dafa nekk loo xam ne du lu yomb ba képp ku jug rek bëgg koo yombal. Ñaan dafa am baatinu baatin, te nit ñin dañ koo xam. Mu ngi mel ni tey nit ki pour nga téye ko dëgg-dëgg, defal ko ñaan Yàlla dëgg, nga xam ne maanaam lépp loo ko ñaanal rek mu dem si jëmmam ji si guddi gi wala mu dem si jëmmam ji si bëccëg gi, kooku da ngay boole ñeent si moom. Da ngay boole ñeent si moom. Ñeent yooyu nag dañ koy côté parce que jamono dafa yàqu. Ñeent yooyu soo ko amee si moom dëgg-dëgg, da ngay tëdd ay mbiram yëpp di leer naññi. Ba tey tamit ma jaaraale fa wax ne loolu rek moom mooy seet, ndax nit ki mënoo koo ñaanal lu dul da nga koo seetal ay mbiram. Seet nag moom dañ see amut ak nit mbindeef. Waaw, seet moom dañ see amut ak mbindeef, ndax ñin Yàlla daf ñoo baaxal ñu juddu si xam-xam, màgg si xam-xam, juddu si jotaayu daara, màgg si jotaayu daara, di jàngale, nekk ay sëriñ daara, mbokk yëpp nekk ay sëriñ daara. Kon seet ñin nekkul loo xam ne lu ñuy làmbatu la.
Am seet gooy làmbatu na nga dem fële sa àll ba. Waaye ñun moom seet ma dama ne seet feeg waxoo si nit ki ba mu tee gémminam, Dese nga koo wax li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy seet gi.
Waaw, loolu de mooy.
Alaaji dégg si tënk si wàllu ubbeeku si xeetu guy ak kàdd, loolu lañ la siy dégg. Mais jamono bii nag si guy lañ toll, ndax guy moo ami xob. Ana kan moo ma mën a wax si jamono bii rek ne guy yi amuñ xob?
Waaw, guy yi muy xob.
Waaw, ana kan moo ma ko mën a wax? Waaye bu ñu demee tuuti si kanam ba nawet bi di wàcc, nga gis ne guy kenn mënut a fexe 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 ba guy amati xob.
Guy yi am xob, waxtu yi loo ci liggéey?
Si wàllu kaara, wàllu nu mu tuddati, kaaraange doomi aadama bi, waaye tamit wërsëgu doomi aadama bi. Ubbeeku ni guy yi di amee, ni fleur yi di màggee, meññeentu guy gi di ñëw, nga xam ne dañ koy jëfandikoo, ñii di si togg maafe, ñii di si togg ngurbaan, ñii di si togg nëtëri, ñii di si togg saxa-saxa, ñii di si togg leneen ak leneen. Noonu la amee njëriñ ci jëmmi doomu aadama bi, ba nga xam ne képp ku ko jëfandikoo rek, ala kulli xaalin sa mbir yi moom dafay leer. Xam nga yéen ñi may seetaan, muy góor muy jigéen, kenn ku nekk si yéen yaa ngi ak morom moo xam ne la ngay sonn moom da ko sonn te dafay tedd, dafa dajeeg sama classe gi. Yéen ñi may seetaan, muy góor muy jigéen, kenn ku nekk si yéen am na si koo xam ne bunt boo fëgg mu fëgg ko, moom moo lay njëkk a dugg, dafa dajeeg suma classe gi. Li may liggéey si guy si jamono bi, képp ku ko yor, muy këyit, muy visa, visa mooy këyit, muy këyit boo xam ne nit ki daf koo soxla, muy permis de conduire, muy lépp loo xam ne nag maanaam dafa xeetoog si wàllu alal, maanaam wàllu wërsëg, bu ma si jëfandikoo ak yow, bu soobee Yàlla ak yonent bi, nga raw say maas, nga raw say maas, incha Allah.
Sa wajuru góor lañ daan dégg mu naan ñaan Yàlla emploi du temps la, ñaan gu nekk ak waxtu wañ ko war a defee. Nit ki boo ko waree jàpp ci gàllaaj lu mel ne nopp, daa am waxtu woo jug nopp ko. Nit ki soo ko waree liggéeyal sangatu ubbeekaay, dafa am waxtu woo koy ubbee. Waaye nit ki soo koy seetal, daa am waxtu ñu koy seetal. Sa wajuru góor lañ daan dégg mu daan wax ne ñaan dafa am emploi du temps.
Wallaahi alaaji dégg ni nga ko waxee si xamoo ko, ndax waxtu wu nekk mi ngi daan wax ne Yàlla xamut la 25, xamut la 30, xamut la premier, xamut la 10.
Wallaay ndeysaan.
Waaye jëmam Yàlla yi nga xam ne nag dëgg-dëgg dañoo nekk si jamono bii, ñooñ dañoo sonn, ñoo fi nekk di calculer le premier rek la 5, weer yu sori naag. Déedéet, boo amee tur Yàlla dëgg, am baatin dëgg, doo faale le 12 ak le 15, le 30 ak le 29 doo ko faale. Chaque jour rek lii ñëw a ngi ñëw.
Xewal lay ñëw.
Chaque jour lii ñëw mi ngi ñëw. Waaye ji nga si wàllu noob, dafa am ay waxtu yoo xam ne nit ki da nga ko fay téye. Soo ko fa téyee moom du def lu dul xalaat la guddi ak bëccëg, mënu si dara, mënu si lenn nag, dara la si mënul. Guddi ak bëccëg daf lay xalaat. Man alaaji dégg dem naa ba toll si foo xam ne maanaam ma bëgg nit ki rek mu bañ ma, jamais de la vie.
Dëgg la.
Jamais de la vie. Ma bëgg nit ki rek man mu bañ ma, man loolu moom du am ba ilaa yawmi diini. Ndamu ma nag de, waaye lu Yàlla may la ñu santee ko ko, ndax sant mi ngi si jëf, sant mi ngi si jëf. Dégg nga ko, maanaam ma bëgg nit ki mu bañ ma, man loolu moom du am. Kon donc nga gis ne noob dafa am ay waxtu yoo xam ne nit ki daf koo war a xam mu koy def. Man de képp ku may noobloo, du ma parax parax yi si waxtu yi nga xam ne moom nga ma koy jox. Déedéet, damay bàyyi ba waxtu wi jot ma def ko. Su ma la noobalee ba téye ko, lépp loo bëgg si moom danga koy am. Kooku dafay mel ni xaram yafal si sa kanam, di góor ak di jigéen nag. Waaye du ma noobant noobant yi ñàkk fayda.
Waaw, noob dafa war a am.
Waaw, ay sama far weeg sama nangam, bu ma ko kenn wax, parce que man joxuma si yëfi ñàkk fayda yooyu. Si farata laay noob. Diggante ay wayjur yu diggante wayjur ak njaboot yoo xam ne dañoo jaxasoo, maanaam jaxasoo jékki-jékki am lu leen féewale, waaye diggante jëkkër ak jabar yoo xam ne dañoo defoon nii, jékki-jékki am lu leen def nii, ñooñu laa tal. Waaye taluma ay farak yi ay yu kenn xamut, man yooyu néew ma si. Dégg nga ko, si beneen côté tamit nga gis ne noob dañ koy def si fànn yoo xam ne yu uti la. Yii si ay sengoor lañ koy def. Am na si yoo xam ne balaa ñu koo def rek timis dafa jot. Noob dëgg balaa jàpp timis dafay wàcc.
Ci waxtoom la.
Noob dëgg balaa jàpp jant bi dafay dugg. Noob dëgg nag laa wax. Balaa jàpp jant bi day dugg. Képp ku la ne la mën na laa noobal digg bëccëg wala mën na laa noobal fajar, dafay wax lu ko neex. Noob dëgg balaa jàpp timis dafay jant bi dafay dugg. Te su boobaa lampe du tàkk, lampe pétrole la ñuy taal wala ñu taal sondeel. Lampe pétrole laay taal wala sondeel, ma noobal la, jàppal la ko. Laaj ma tubaab yi nga xam ne dañ doon dof doflu ak si seen clients yeeg yooyu.
Waaw, dégg naa sax.
Ba ma waa ji laajee ne ma bayre tubaab laa bëgg, ma ne ko li gën a gaaw, ma ne ko li gën a gaaw, bayre tubaab bi dama koy joxe, waaye li gën a gaaw mooy naa la ko téyel ba pare. Su ma la ko téyelee, tubaab bi moom amatul sago si yow.
Fépp fu muy dem danaan laan ey kaay ñu ànd, kaay ñu dem jënd ji nangam, donte ne doo doomam, doo dara, employé am kese nga. Waaye bu fekkee ne jox naa la bayre bi ak noobu tubaab bi, noob bi nga xam ne dama koy def ak bayre tubaab bi, bu ma la ko joxee de, bu soobee Yàlla yonent bi, da nga raw say maas, da nga raw say maas.
Cheikh Baye Faj Aajo di jàmbaar, di kilifa, di ku Yàlla baaxal ci wàllu ñaan Yàlla. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh Baye, am na loo xamante ni lu jafe la, am na loo xamante ni jàpp nañ ne lu diis la ci ku ko mënul, waaye ku ko man dina la yomb. Dégg naa tey am na lu la Yàlla may ci mbirum xëccoo. Xëccoo nag yaatu na ba ci politique, ba ci làmb. Gis nañ Balla Gaye ak Gris Bordeaux, combat bi passé, ñenn ñi nee nañ sarax moo daan làmb ji, am ñu ne secret xëccoo moo ko daan. Mais xëccoo daal, dégg naa Yàlla may na la ci lu fort a fort.
Dama ne képp kuy xëccooti, moo xam suuf la, ndax suuf dafa diis, moo xam terrain la, moo xam ab pàkk la, bu kenn waxati suuf, suuf dafa diis, moo xam terrain la, moo xam si wàllu làmb la, moo xam si wàllu lu mu mën di doon, way politique, moo xam si lu mu mën di doon, moo xam ay toppatoo ji bi ay mbir la, laata nga say dem téléphoné ma.
Na la woo.
Bu ma defee li may def ba ne la demal, soo demee dara du si jafe, dara dara du si jafe. Waaw, dara du si jafe nag.
Ba ci xëccoo projet tribunal.
Lu mu mën di nekk. Ay mas ngaa gis xaj bu dugg police, xaj bu dugg kaso?
Kenn du ko tëj de.
Muuma nag.
Ah.
Muuma bu dugg kaso mas nga koo gis? Ba ngay Alaaji dégg ba léegi, mos ngaa gis muuma bu dugg kaso?
Ah.
Ah, muuma bu dugg kaso mas nga koo gis?
Waaw, gisuguma ko de, mooy gisuguma ko.
Masee am yu doy war. Soo ko xasee ba takk sa ndigg li, bu xaj bi ñëwee ñu ne ay ku ma ana borom xaj bi na dem. E ku ànd ak muuma bi, ku fi andi muuma bi, ñu ne diw, ñu ne acca demal. Muuma du layoo de, muuma du témoin.
Ah.
Si seeni bagage laa koy liggéey.
Mais moom bu fekkee ñi mu taxaw mu dóor ko ku bët bu toj, moo boobu nuñ koy def kon?
Ah, muuma yow ñeme nga ko yóbbu kaso, ma nga ñeme nga ko yóbbu tribunal? Ma lay laaj rek.
Mais sëñ bi, kon muuma yi am nañ liberté de.
Dama ne li may liggéey si loolu lañ koy liggéey. Yëfi muuma, yëfi xaj, xaj bu dee buñ dóor ba mu dee, yëfi ko xaru si buum bu xaru, yëfi saaba buñ sangoo néew. Li may wax nii du gàllaaju gone. Li may wax nii du gàllaaju gone, te ku la bëgg a dëggal kaso dugg kaso. Barke Alxuraanil karim, ku la bëgg a dugal kaso dugg kaso. Alaaji dégg, xam-xam du ay caaxaan, xam-xam dañ koy wëri, xam-xam dañ koy tës-tësi.
Gàllaaju noonu, ku la bañ am problème.
Yaa ilaha illallah. Ku la bañ kañ moom bu yeboo mu jonkan rek te xam ne yow yaa koy tiim, ñaanal ko Yàlla. Ji nga nit dafa war a gàllaaju ba képp ku la noonoo, yow kooku moo lay njëkk a dee, waaye yow war a koo njëkk a dee, ndax boo ko njëkkee dee mu ne gas sax.
Day am ndam sax.
Nit ku la noonoo moom na la njëkk a dee rek, waaye bu taxawee sa bàmmeel, xam nga lu muy waxam? Gat sax xamoon nañ ko de. Moo tax dama see yor gàllaaju soxor. Képp ku parewul si sa bopp nag, bul ko waxantoo ak man. Képp ku parewul si sa bopp, bul ma téléphoné sax di ko waxantoo ak man, ndax aw ma si kersa loolu, aw ma si kersa, ndax du gàllaaju gu gone war a yor ci mbedd mi rek di tëñëx tëñëx yi, ndax loolu ku ko jox gone mu taal dëkk bi. Waaw, nga jàll si beneen question.
Accident mortel boo gis am na blessé grave. Gàllaaju accident.
Waaw, képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, mu nekk sa ndigg wala mu nekk si sa oto, moo xam si tànk frein ba, moo xam si baar ba, wala moo xam si valise bi nga xam ne mooy nekk si biir oto bi, boobu oto moom du accidenté. Boobu oto, pneu yi sax wax duñ mës a toj sàkkamtumaa muy accidenté. Loolu man dama koy liggéey. Képp ku sàgganee sa bopp nag, bëggoo dara si àdduna bi, bañ koo am. Bañ koo am. Waaye képp ku ko itteewoo, soo ñu si téléphoné ñu liggéeyal la ko.
Ayco, numéro téléphone Cheikh Baye Faj Aajo mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh Baye, dégg naa ba ci xeetu ñaan Yàlla am na xeetu gàllaaj yu ngeen liggéey yoo xamante ni alxuraan la, ci sens lay dox. Sens nag dafa yaatu. Sens mooy waral ñu naan diwkat accident amoon na fekkewu ko. Sens mooy waral ñu naan diwkat bëgg nañ koo tuumaal tu.
Mooy wute kumre. Képp ku lay seet, képp ku lay seet si loo xam ne da nga koo def, wala si loo xam ne ay pexe la mu bëgg la seet tàbbal, du la fa fekk.
Alhamdulilahi rabbi.
Loolu la wala fi naan sens gën licence. Nit mën naa am licence te du am xëy, waaye nit mën naa am sens amul licence am xëy. Alaaji dégg, gàllaaj du ay caaxaan. Gàllaaj du ay caaxaan. Boo demee ba Màkkatal Mukarram, bu ñuy julli tisbaar wala ñuy julli tàkkusaan wala ñuy julli waxtu wu ne, imam baa ngay julli de. Pourtant foofu mën nañu wax ne Lépp Yàlla nga fa. Lépp barke nga fa. Waaye bu imaam bi di julli, dañ koy garder de. Dañ koy garder de. Ah, li tax ñu koy garder? Pourtant mën nañoo bàyyi rek gannaaw bu mu sëlmalee ba pare rek ñu ñëw dem, ñoom ñu ànd ak ñoom julli, waaye dañ koy garder. Moo tax nag am na si yoo xam ne da nga koy def, yi si des nga bàyyee ko sa bopp. Yi si des da nga koy def jagleel ko Yàlla, waaye li si des da nga koy bàyyee ak sa bopp. Maanaam yëfi Yàlla bàyyee ko Yàlla, waaye li si des nga garder ko sa bopp. Si wàllu sens dañ la siy liggéeyal li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy sorotul Yaasin ak soratu bi nga xam ne dëgg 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 moom mooy sorotul Rahman.
Rahman fa la nekk.
Mooy saar yi nga xam ne dëgg-dëgg ñëpp mokkal nañ ko si fa bi ay alaa rabbikumaa tukazzibaani. Alaaji dégg mokkal na ko.
Fa bi ayyi alaa'i rabbika maa tukazzibaan.
Fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Ak suratul Yaasin, waaye tamit suratul Waaqia bi nga xam ne dëgg-dëgg Ku amul dépense mën na la koy jox.
Finance la.
Xam-xam nag soo ko weddee, waxal ne sama baay moo doonutoon jàmbaar, man duma jàmbaar. Waxal ne sama baay moo jàngutoon, kon donc man du ma gëm xam-xam. Waaye xam-xam lu wér la te am. Xam-xam lu wér la te am. Incha Allahu tabaraka wa taala.
Nit ñi xam naa sonal nañ la trop ci mbirum néew kàttan, parce que dégg naa yor nga ci yu doy waar, yu garaaw, yu yéeme yoo xamante ni kéemaan la.
Kattan dafa nekk mbir moo xam ne dafa am cause bu koy joxee. Balaa nga koy fajal nit ki, da ngay xam cause bi. Waaye du wax ne rek damaa néew kattan rek nga yëkkati dara jox ko, déedéet. Kattan dafa am loo xam ne moo koy joxee. Soo xamee la koy joxe nag, nga faj ko. Kattan nag moom dama see yemut ak mbindeef. Ndax su ma la ko joxee ba nga raxasee ko sa yëf yi, ba séq ak sa jabar, sa jabar laa wax de.
Waaw, sa jabar.
Xam nga boo paree lu mu lay wax?
Lu mu lay wax?
Xanaa tàngal nga yore.
Tàngal, maanaam tàngal ci ban façon? Tàngal dafa yaatu de.
Waaw, fa laa yem, tàngal. Xanaa tàngal nga yore.
Ah.
Waaw, xam nga tàngal moom mënut a naqari, wala tàngal yi naqari yi bëriwuñ.
La ilaha illallah.
Waaw, su ma la ko joxee ba nga raxasee ko yëf yi, ba ànd ak sa soxna si waxtu wa.
Waaw.
Xam nga dof yi nag ñoo fi nekk naan sëy 30 minute ak sëy 15 minute, sëy du loolu de, sëy plaisir la.
Plaisir la, waaw. Moo sentir la nga sentir.
Jeex na tàkk.
Dëgg la.
Waxtu seen plaisir matee rek, sëy ba amatu fa yoon.
Wàcc na, dëgg la.
Waaye ana sëy ak 30 minutes, 30 minutes ak 50 minutes, loolu du ab sëy.
Fas yi sax ba nañ yooyu.
Ah, ba nga ko xamee. Waaye daal li ma lay jox, bu ma la ko joxee ba nga raxasee ko yëf yi ba ànd ak soxna si, dafa naa daan xanaa sëñ bi tàngal nga amee. Waaw, tàngal nga amee.
Cheikh Baye, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais lan ngay analyser tamit ci combat bi passé muy Gris Bordeaux ak Balla Gaye? Am na ñu ne mag gane si na.
Waaw, si ñoom ñaar ñëpp nag, ndax kii di Gris Bordeaux, combat bi nga xam ne dëgg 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 bëri na ko, combat bi nga xam ne bëri na ko, mën naa ne néew doole, néew doole, kàttan gu wàññeeku moo ko daaneel. Du mystique nag, du dara. Mystique feeñu fa. Dañoo bëre dëgg, waaye néew doole moo ko daaneel moom Gris Bordeaux. Man nag su may analyser, damay analyser selon li nga xam ne mooy xam-xam, waaye du ma ne dégg teel rek ne rajax. Néew doole ko daaneel moom Gris Bordeaux. Moo ko daaneel.
Gis nañ kii di Fama Thioune tamit ñu takk ko ba am na benn comédien bu génn ne ki takk Fama Thioune takk na koo xamante ni am na doom ba pare, waaye def na lu rafet. Mu mel ne góor ñi léegi ñu ngi yeewu ci de nit ki même bu xasee ba am doom sax teewul tey mën naa gën a baax.
Loolay dëgg, loolay dëgg. Man soo amee ñeenti doom ñeme naa laa takk. Man tele laay waxee de.
Waaw.
Am naa njaboot. Am naa ay jabar. Dégg nga, am naa ay famille. Waaye ku am ñeenti doom sax ñeme naa laa takk. Ndax sëy topp Yàlla la, jaamu Yàlla la. Nit ñi liñ foog sëy toi et moi, loolu du dara. Képp koo xam ne nag gis nga nit mu ami doom, boo ko bëggee demal nga takk ji ko, nga génnee ko si lëndëm lëndëm gi mu nekk, ndax sëy moom mooy taaru jigéen. Man de loolu laa lay digal jigéen ñi. Jigéen ju fi ami doom it, respecteel sa bopp, nga téye sa bopp ba gis ku lu baax mu takk la. Man de ku am 10 doom ñeme naa la takk. Te jabar nag moom damay takk rek moom.
Ah.
Waaw, damay takk rek. Déet, jamono bi moom benn la am.
Waaw.
Waaye nag moom damay takk rek.
Da ngaa bëgg a dolli.
Ah déet, mënut a ñàkk. Dolli dolli dolliwaat. Si jigéen ñi nag, jigéen ñu taaru ñi nag. Ngay xool si jigéen ñu taaru ñi.
Ku ñëw dara jël ko.
Ah déedéet, chaque jour sa mbëggeel dafay gën a wàññeeku si moom.
Ah.
Waaw, chaque jour sa mbëggeel dafay gën a wàññeeku si moom. Su boobaa mu naan ah ni nga ma bëggee woon wala li nga ma doon wax yooyu yëpp amut, fekk ne dëgg-dëgg.
Di la tiiñal.
Ah, moo tax taar gi nag.
Say cofeel.
Si la bokk.
Say cofeel la.
Chaque jour mu doon si seytaane rek, alaaji dégg.
Aïcha, mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye Ibrahima waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Kilifa la te jàmbaar la te borom xam-xam la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.